أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة بها أنال الوتر. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبالله أستعين في كل أمور وعليه التكل في كل دهور. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Suuratul Anfaal madaniya la moom Anfaal. Ay aayaam di 70 aaya ak juróom ñaar, wala muy 70 aaya ak juróom benn wala juróom bu ci ne mën na kaa ne. Dégg nga wax bu baax. Ay baatam dégg nga di 100 baat wala 1000 baat kon afan ak 110. Ay xarafam di 5000 xaraf ak 400 xaraf ak 664. Am na juróom benni mansuux yi ci ne. Saar la woo xam ne nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ñu ko yónnee attaque bi mu njëkk a def di attaque bi gën a am doole ci attaque yi, saar yi moom lay nettali na mu demee di xaswatu Badar. Nga xam ne barki démb loolu wala démb sax xaw ma. Dégg nga ko bu baax. Xam nga Yonent bi xeex yi mu def yëpp la Seydul Haaji Maalik Si radiyallahu anhu waxoon ne wika magaasihi yahdi mubridan kabidan ala xilaafin ataana min zawil qadami. Wane ne Yonent bi xeex na 20 xeex ak juróom-ñaar, ñii na ak juróom benn, ñii na ak juróom-ñeent. Njàngal ma itam nekk 40 njàngal ma ak juróom-ñaar. Waaye comme ñi ngi ci Badar ji, ma nga xew ñaareelu at ca gàddaay ga, ci 17 fan ci weeru koor. Tolloon itam ci juddug Yonent Yàlla Isa 624 la ko waraloon. Da nga wax bu baax. Li ko waraloon, Yonent bi dafa am njàngal ma boo xam daf ci yebaloon kooku ñuy wax Abdullah ibn Jas, ñu rey fa kooku ñuy wax Amr ibn al-Hadrami. Te weer wa ca sës Yàlla daf ci xaraamal ko ca xeex, te mooy Rajab. Jàngoon nañ ko ci bopp Baqara. Yonent nag information dikkal ko ndeke Abu Sufyaan dey ibnu Harb mi ngi bàyyi ko Saam, ànd ak karawaan boo xam ne mbooloo moo xam ne alale Quraysh ju bëree nga ca. Mbooloo ma nag bokkoon na ña nekkoon jiite délégation bi mooy Maxram ibnu Nawfal Az-Zahri, ci la bokkoon. Yonent bi da ba mu yëgee loolu nag dajeeg saxaaba yi ne leen nii nag occasion la, sunu borom yabal na ko, ndax ni ñuy def ak it sunu alal ya nga xam ne ba ñuy jógee ci dëkk ba mënuñ ko fu woon a jëlee, ñu mantee ñu ba bàyyi ko fa te teguñ ko ci yoon, nañ leen fexee dogale. Abu Sufyaan itam ba mu yëgee ne information am na ne Yonent baa ngi koy kar, fekk na avant loolu Yonent bi am na bàjjenam bu ñuy wax Atika bintu Abdul Muttalib. Avant lii di xew 3 fan dafa gént ak gént, gént gi jaaxal ko lool. Waaye gént gi daal li problème bi mooy gis na ne wenn nit ku taxaw di yuuxu ak wenn xeer woo xam ne dafa toj, ba xeer wi tojee ferñeent yi dugg ci kër yëpp.
Loolu jaaxal ko. Mu yow wax ko Abbas càmmiñam. Abbas ne ko auzu billahi min sheytaan rajim bu mu jëm kaw. Li meer binte fay naan auzu billahi min sheytaan rajim bu mu jëm kaw. Abbas ne ko bu mu jëm kaw kat. Ndax loolu ëpp naa tas. Suñu ko déggee te mbir mi amagul watuul daal dafa daal doy waar. Ndeke information yi tas na ba Abu Jahlin yëg ko. Te boobale temps mooy son excellence bi foofu. Ba mu ko yëgee nag ñëw ci Abbas naka yéen yenent bu góor doyatu leen, léegi da ngeen cee boole yenent bu jigéen ah bay wax yu ñëwagul. Waaye gis ngeen géntam googu bis bu amulee ci digg Màkka fii la ñuy bind seen tur na àdduna bi yëpp yéen ci dàq kàcc. Lii la ñu wax. Ndeysaan Abbas xaw ci jaaxle lool ci Abu Jahli rek, ñàkk teggin geeg dëkkal gi mu leen bëgg a dëkkul fu ñu fi dëkkul daal, mu jaaxle ci lool. Waaye ci ñetti fan yi ba muy mat rek, xam nga Abu Sufyaan wax naa la yëg na ne yenent baa ngi koy dogale. Mu jël kooku ñuy wax Damdam Ibnu Amr al-Ghifari, fay ko xaalis ne ko dama lay yónni nga dem Makka. Soo demee Makka nga wax leen mbir mi, situation yi fu mu toll, nañu gaaw balaa Rasulullah di ñu dogale. Damdam it ñàkk lu moo def, gajji kanam nga, njoof nopp yi, xaañ boppam, deret ji suti ku fu ne pour gën a garaawal affaire bi rek, ne su ngeen yeexee Rasulullahi rey ñu ak alal ja. Ba mu ñëwee noonu yuuxu ca daju Màkka wa, ñëpp ñëw, ñëpp a génn ba mu des Abu Lahab. Abu Lahab moom booba le temps dafa fekk mu xaw a màggat, mënul génn. Dégg nga, mënul génn. Bu 10 minutes yi matee nga wax ma ah, dégg nga, mënul génn. Ñàkk mën a génnam googu nag gaa yi daal di daje kër këpp këpp, ñoom ñëpp ñu daje. Nuñ fay demee, nuñ fay demee. Ñoom nag keroog ba ñuy génn mat nañu 1000, ñoom yéeféer yi yor 600 mbubbi koŋ, 100 fas yor nañu ko, dégg nga maam, ak yeneen i façon arme yoo xam ne yor nañu ko. Ko yor seen ngànnaaya nag mi ngi tuddoon Saïb Ibnu Yazid, gannaaw ga sax mujj na tuub. La ñu yoroon ci giléem itam bëri woon na, ndax demoon na ci 70 giléem la ñu yoroon. Jànq ji ak jeeg ji ndaw ji yor tabala yi, ñii di way, ñu leen di tëggal, di leen wayal, di leen soññ, xas wu ne ñu xas ko jullit ñi. Ba ñu waajee ñoom pour départ, ñoom yéeféer yi, information yëg ne Abu Sufyaan agsi na. Abu Sufyaan ñëw ne ana son excellence, ñu ne ko son excellence takk na ba génn de. Mu ne déet, loolu doo xalaat, la ma bëggoon mooy njëgg mi rëcc, njëgg mi rëcc na, dabi leen ko mu ñëw. Abu Jahlin na mukk, adduna bi yëpp yëg na takk naa, may dem di wàññeekuwaat te àgguma fa ma war a dajeeg rasulullahi di Badar. Ah déedéet, kooku jombale naa ko sama bopp, ku repp da ngay ñeme. Booba repp na, Yàlla dogal na dogal mu tax ñu jëm ci dogal ba, dogal bi tax ñu jëm ci moom, ndaw gaaw a daje. Ñu tànn ci ñoom ci borom alal yi, ñoom yéeféer yi, 12 ñoo xam ne bis bu set kenn ren di génn gileem, wala bis bu set mu ren di 10 gileem kon afan pour mbooloo mi. Abu Jahlin ci la bokkoon, Utba ci la bokkoon, Shaybatu Ibnu Rabia ci la bokkoon, Hakim Ibnu Hisaam ci la bokkoon, Abbas Ibnu Abdul Mutalib mi di bàyyi taxu Mustafa ci la bokkoon, Abu Buxtari ci la bokkoon, Zamaa ci la bokkoon, Ubay Ibnu Xalaf ci la bokkoon, Umay Ibnu Xalaf, Nadir Ibnu Xaaris, Nabih Munabbih, ñii ñëpp ci la ñu bokkoon. Bis bu set kenn rendi 10 gileem. Nii lañ nekkee. Ah, Abu Sufyaan jéem na wàññi gaa yi, gaa yi të. Jullit ñi itam ñoom seen mbooloo mi ngi nekkoon 313, tolloog li mu Jaaluuta ba, xaw ma Taaluuta ba doon xeex ak Jaaluuta. Te fas yee ñu yoroon itam wax dëgg Yàlla bëriwul. Ansaar ñi ngi nekkoon 207, muhaajirit ñoo nekk lim ba ci des, kon bëriwuñu. Lañ yoroon ci ay gileem 70 la. Fase it dégg nga maam juróomi fas dong la, kon ñoom it bëriwuñu woon. Dégg nga ko baax a baax. Yenent bi nag Na leen nag comme gaa yaa ngi noonu génn nañu, war nañ leen a dabi. Dabi gi nag bala moo am damay délégué ñaari nit ñu demal ñu cay boori Badar, ñu tërul ñu Abu Sufyaan ba xam ndax dana fa jaar wala du fa jaar. Ñaari agent secret yooyu ba ñu demee ba ca teen ba, dañu teeral seen giléem yi ñu waroon, seen ay jigéen yu ca teen ba, ñoom ña nga point la ca gën a boori garab ga. Ba ñuy dallu ñëw nuyanteeg ñoom, jàmmasanteeg ñoom, ñu may leen ñu naan, ñu dem toogi ca garab ga toog noonu. Ba mu yàgg ñu dégg jigéen ñi wax kenn ki naan morom mi yow maam say tax na taataar nga de yow mii. Kenn ki naan morom mi waa yow sama natt bee paase lu tax joxoo bokk boobu ba léegi? Morom mi ne ko di da ngay bàyyi comme ça fan yi Abu Sufyaan dana fi jaar moo cortège am bi, suñ fi jaaree su ma leen wëggalee ba pare ma fay la. Aha, comme ñi ay agent secret loolu lañ soxla, bëgg xam kañ lañ fiy jaar. Ñu dew waxi ko yenent bi. Abu Sufyaan jaar fa gannaaw ba fa ñee jugee agent secret yi jugee, moom it fa ko jigéen ñee wëggal muy dallu ca garab ga. Ba muy dalloo ca garab ga fa gaa yi bàyyi woon seen giléem ya, mu ñëw xool nefere giléem yi, gis ci ay doomi tàndarma ci biir nefere yi. Mu ne lii daan ne jigéen ñi dafa am ñu fi jaaroon fan yii, mu ne waa am na ñaari gaa yu fi nekkoon de yeewoon seen giléem yi taxaw fee ba mu yàgg daal ñu dem seen yoon. Abu Sufyaan ne lii giléem Madina la de, ndax ñoom ñoo fi bëri tàndarma, bëri tàndarma gu yem ni di xontee seen giléem yi tàndarma. Moom ci la gën a defar luwaay, gën a feddaliwaat mbànkaay pour seet nu muy génnee ci yëf ya. Ñu wëggal ko mu dem. Julli ñi ñëw wax yenent bi ne que nee ñu Abu Sufyaan dana fi jaar. Yenent bi woo saxaaba yi ne damaa bëgg nag ñu diisoo ci seet nu ñuy doxee ak nan la ñuy demee ca yëf ya, ndax dem moom mënul ñàkk, donte doole amul ndax mbooloo mi bëriwul. 70 giléem a fi ne te dañ koy ay ayloo, ñaari fasa fi ne, fas woo xam ne Miqdaad Ibnu Amr ko moom ak fas waat woo xam ne Marsad Ibnu Abi Marsad moo ko moom. Seen drapeau nag ko ko yoroon mooy Musab Ibnu Umayr. Waaw, am drapeau boo xam ne Seydina Ali moo ko moomoon, moo ko yoroon ca kanamu xare ba. Mu laaj Seydina Abubakar, Seydina Abubakar naka dem rek. Mu laaj ki nga xam ne mooy sangu Aws di sang Ansaar ci boobale jamono, ñu nekk yenent bi daal duñ joxe bopp, duñ joxe làmmiñ, xam nga duñ joxe bopp ro ci làmmiñ de. Am na lu ñu kóllërante woon ak yow ba nga fiy door a ñëw, kóllëre googu ba léegi yëgal na rocceekuñ ci meetar. Léegi nag continuer loo ñu sant ñang caag yow, boo ñu xuus la woon géej gii daañu ko xuus ci kàttanu Yàlla, amuñ ci dara luñ ci daw. Kon xanaa seen accord leer na, ñu waaj nag pour départ. Abu Sufyaan moom agsi na, waaye wax na la Abu Jahlin dafa të di fi téerlu na dafaa dem. Waaw, moom daal foog mu dem ba àgg rek ñëpp xam ne. Yenent bi nag ba mu demee ba àgg fa nga xam ne mooy Badar, yegg ci foo xam ne gannuus bi dafa xaw a bëri, mu xaw a sori ndox mi. Dégg nga, maanaam fi mu daloon daal dafa xaw a mane, dafa xaw a bane, dafa xawoon a bane ba pare it mu sori ndox mi. Benn saxaaba bu ñuy wax Xubaab ibn Munzir mooy ko ne waaw yow yenent bi, fii nga wàcc dal nii, fii nga wàcc dal nii, sa gis-gisu bopp la wala lu Yàlla digal la? Yenent bi ne ko sama gis-gisu bopp la. Mu ne ko déet, dawal jege ji ndox ma, ndax ñee bu ñu ñëwee seen ndox ma ñu yor, bu ñu demee ba jeex daañu soxla ndox mi, te boobaa ñun daañu leen ko mën a tere, gën leen mën a jekku. Seet la nga wax bi, yeneen bi gën a jege ndox mi, tabaarakallaahu, Yàlla ji wàcc fa taw, taw ba nag dam yi affaire bi ci gannuus bi noonu, mu dam yel leen ko ba mu tabaarakallaahu nga xam ne duñ ci luuf daal, seen tànk yi du nuur ci biir, du ngiro ci biir. Ñu tabaxal foofu bi yenent bi benn xayma boo xam ne ca la ñu ko teg, am ñu ko fay garde waale nag, am ñu ko fay garde waale. Ba ñu demee nag ba yéeféer yi ñëw, Jullit ñi ñëw, ka njëkk a génn mooy Aswad almaxsuum yi, nekkoon ku ñaaw jikko. Moo ñëwoon ne tey daal foog ma naan ci ndox mi wala mbalka mi màbb wala ma dee, lu ma ci góobe gar ko. Waaye ba mu ñëwee xam sa la njëkk a dajeeg mu àjji loos bi teg ne yëf ya départ nag. Léegi yëf yi ba mu déparé ba attaque bi jeex, ci gàttalu xisa ndax mu na gën a gudd, waaye damay bañ ñu taxaw ci noonu di wax rek mu jël temps bi. Ba attaque bi jeex nag, ñu rey ci ñoom 70, jàpp ci ñoom 70. Xam nga te yeneen bi def noonu, kenn ku ne loo rey yaaka moom, maanaa koo rey loo fa fekk ci alal nga jël ko. Loolu moo indi coow li. Xale yi nag ne comme ñoo nekkoon di xeex, kon màng am na ci, ñun ñoo koy moom. Mag ñi ne déedéet, ñoo leen doon tegal xalaat, di leen góorgóor, di leen soññ ak nangam nangam. Alquran dikk nag di leeral loola, leer laa defa far ba daraja yëpp. Léegi nag nañ koy coppati ndànk-ndànk ci saar wi. Bu la yittelee boo demee ci téere siira yi dana fa gën a yaatu lool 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 lool. Waaw, comme toujours li ñuy wax, comme gàmmu woon nag. Waaw, comme bu nekkoon ci gàmm moom mën na gën a gudd, mën na gën a yaatu, waaye nga jàppale ci loolu ñu doxaale. Bismillahi rahmaani rahim. Yasalunaka, daañu la laaj yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam, anil anfaal, ci ndollant yi wala màng yi. Xul ne leen coow lii ci am xew ci diggante jullit ñi, ñii naan ñële la, ñii naan di ñu ak ñoom la. Déet, ne leen al anfaalu, màng yi, lillaahi Yàlla donga ko moom, wa rasuul ak ab yonentaam. Ñoom ñooy xool kenn ku ne la nga ci am ñu jox la ko. Loolu la. Dégg nga ko bu baax. Ñooy xool kenn ku ne la nga ci am ñu jox la ko. Dégg nga? Kon nag du yéen a koy séddale, coow lii ci am na dakk. Fattaqullaha, ragal leen Yàlla te bàyyi coowoo bi ak ko coow bi ci àll di màng ji. Waaslihu, yéwénal leen, zaata baynikum, seeni diggante yii. Li ci xew na dañ. Jàppalante leen, soppante leen, bëggante leen te Yàlla tax, te bàyyi yu ñàkk fayda yii ngeen di xëccoo, ndax li leen boole, subhanallah, maa ngaa xotti téere bi di. Dégg nga? Moo ëpp doole. Zaata baynikum. Waatiiu llaha, topp leen Yàlla ci lii mu leen di digal. Dégg nga? Wa rasula, ak ndawam lii di sayduna Muhammad, lii mu leen di digal def leen ko. In kuntum, ndegem nekk ngeen, muminin, di way gëm, gëm gu mat tarafet. Ngëm gu mat nag, tabarakallahu, mooy al imtisaalul awamir, imtisaalul awamir, wajtinaabu nawaahi wa islaahu zaatil bayn, yëpp nga defee ko bil adli wal ihsaan. Loolu mooy ngëm gu mat. In kuntum muminin. Mu mel ni dañu ko laaj, waaw, kan moo yor ngëm gu mat, nu muy mel? Mu commencé leeral. Dégg nga wax bu baax. Qul ne leen, astaghfirullah, wala amu ci. Innamal muminuun, duma lu dul ñi nga xam ne ñoo gëm gëm gu mat piir. Alladina, mooy gaa ya nga xam ne, ida zukira, bu fekkee tuddeef na, fàttaleef na allahu Yàlla, mooy tuddeef na leen allah Yàlla, ñu fàttali leen mbiru Yàlla, wajilat, jàq, tiit, xulubuhum, seen ay xol yi, ngir xam nañ ne suñ deful lii Yàlla santaane, dara mën na leen caa fekk. Dégg nga? Wa idaa tuliyat, bu fekkee jàngeef na, alayhim, ci ñoom, ayatuhu, aaye alquran yi, zaadatuhum, yokku leen moom aay, imaanan. Ngëm Yàlla day yéeg di wàcc comme dollar. Du dollar bi dañuy wax yéeg nag wàcc na. Temps yi dafa mel dafa yéeg di lañ wax ci ni gaa yi waxee, te nee nañ Ukraine nag war mar Poutine moomu ñoo ko waral, ca la ñu waxee. Ngëm Yàlla itam noonu la mel, dafa mel ni dollar, day yéeg di wàcc. Léeg-léeg niveau bi yéeg, léeg-léeg niveau bi wàcc. Dégg nga? Waaye am na ñoo xam ne itam seen ngëm Yàlla du yéeg du wàcc de. Fi mu posté rek fi lay posté. Baara, xam nga ñoo ñooy ñan? Malaayka yi. Ñoom yoruñ dollar comme ñun de. Ñoom yoruñ dollar ñoom. Malaayka yi nañ meloon démb ba léegi nii lañ mel. Ñoom yéeguñu wàccuñu. Ñi nga taxaw fañ pointé fañ pointé rek.
Dégg nga? Ñi nga xam ne nag seen ngëm day yéeg di wàcc comme dollar, ñun ñii la. Ñi nga xam ne itam seen ngëm day yéeg te du wàcc benn yoon, ñoom itam bokk na ca mooy yenent yi. Yenent du négatif ndax maasum la, moo tax comme ni malaayka yi nekkee maasum dañu am garantie, ñun nag xam nga amuñ garantie. Fii nit Yàlla fii fi am xaw a am garantie tuuti te ñooñ mahfuus lañu, te mahfuus nag mooy ku ñuy wattu, ku ñu wattu rek léeg nga ñaay. Dégg nga? Kon nag tabaarakallaahu noonu lay demee, seen ngëm yooyu noonu la demee, zaadatum imaanan. Kon boo xoolee ñetti catégorie la, kenn ki ci façon nit ñi la, kenn ki ci nit ñi la, ñi ci des ci malaayika yi la ñu. Waaw, ñenn ñu ci ne ak position ba ñu taxawee. Zaadatum imaanan, dolli na leen ngëm Yàlla, ay ngëm goo xam ne du wàcc bu mukk. Te wala rabbihim itam ci seen boroom, te wala rabbihim ci seen boroom itam yatawakkaluuna la ñuy sukkandiku. Ñoom daal seen lépp dañ koy delloo seen boroom. Waaw, seen jëf yeeg seen lépp daal dañ koy delloo seen boroom. Wala rabbihim yatawakkaluun, ñooñooy ñan? Alladina mooy ñi nga xam ne yuqiimuuna dañuy taxawal as-salaata julli, mooy ak condition yu ñu war a taxawalee julli. La cay farata dañ koy toppatoo, la cay sunna dañ koy toppatoo, ci njàpp ma ba fa julli gay jeexee, yépp day bokk ci yuqiimuuna salaa. Te itam wa mimma razaqnaahum, ci lenn ci lañ leen wërsëgale itam yunfiquuna dañ ciy dépassé, lenn ci la leen Yàlla jox ci alal dañu cay financé di joxe te Yàlla tax. Sunu borom nee na ulaayka gaa yi mel nii, commencé ci innamal mu'minuun ba fii ma toll, xaw ma kan ne mu ne hum ñoom kese kese daal al mu'minuun, ñoom dong ñooy way gëm yi piir xaqan, mu nekk lu ñu waral ak waral, mu nekk lu ñu dëggal ak dëgg loo xam ne amul benn sikki sàkk. Lahum ñeel na leen darajaatun ay daraja ca aljana inda rabbihim fa seen boroom, wa magfiratun akuk njéggal, wa rizqun ak wërsëg karimun bu sell lool te mooy aljana. Léegi nag ma nga daw nag ñëw ci Badar ji, commencé nag mbir mi na muy doxee ndànk-ndànk. Kon jàppal nga koy coppati waale ndànk-ndànk li ñu la doon wax ci xisa bi, nga commencé bàyyi waale ko xel. Aywa, nee na kama axrajaka, comme naka la génnee rabbu ko sa borom yow rasulillahi, min baytika nga bàyyi ko ci sa kër, bil xàq ci dëgg. Waaw, Yàlla moo la xiir nga génn war daje ñi le. Jamono ba ngay génn nag, ba ngay diisoo, am na ñoo xam ne diisoo bi neexul leen, xaw nañoo féttéerlu. Way na fariqan, xamal ne am na ab parti minal muminin ci way gëm ñi, am na ci jullit ñi ñoo xam ne daal la kaarihuna way sib la ñu daje ba, nanguñu woon lool de. Waaw, nanguñu woon lool de. Premièrement bi daal moom xaw nañoo tendeefal tabaarakallaahu. Waaye la sahaaba yi mujj wax daal, ku demee ni Miqdaad Ibnu Amrin ne yenent bi ne ko, daf ne yenent bi demal comme ne la ka sunu borom digleelee woon, ñun daal duñ la wax comme la banu Israila waxoon yent Yàlla Muusa, izhab anta wa rabbuka fa qaatila inna haahuna qaaidun. Duñ la ko wax de, ñun daal soo ñu doon xuusloo géej daañu ko xuus, loo bëgg rek jaar ca. Kon am na ñoo xam ne d'accord ñu woon ci génn gi, ndax dañ ne daal comme ñun suñ doole bëriwul, gaa yeeg la ñu am ci arma kattan ñun mënuñ leen a dékku. Yu jaadilunaka ña ngay weranteeg yow nag saxaaba yi, ndax dafa séddale ko ñaari xaaj fil xaqi ci mbiram xeex bi, ñii naan nañ dem xeexe, ñii naan buñ xeexe, coow li na kur. Baada ma tabayyana, gannaaw ba leeree ñeel leen ne ñoom xeex moom foog mu am moom. Xeex moom gis nañ ne Yonent bi toll na foo xam ne solo na solo woo xam ne wóor na ne arrière moom la góor gi bu saaxo doon wax rek ca Omar ibnul Wuddi ak Seydina Ali ca ngontam la. Waaw, yaa ne woon ku génn maa génn, nga dellu paase na, ma dellu paase na. Xaraam na ci ñun nag ku armé ba pare te xeexuloo, jeex na ma ngoog. Ñu ne ko Yonent bi ne ay ci kon noonu la demee, siiru ala barakatillah wa abshiru fa inna laa qad waadani ihda taifatayni. Lii la leen wax, dox leen ci barke bi Yàlla ngeen bég ne Yàlla dig na ma benn ci ñaari kuréel yi. Gaa yi nag dee lañ ragaloon, ñu ci bëri ci ñoom Tax tabaarakallaahu ñi mu ñoon dem. Ka annama yusaaqun, dafa mel dañ leen a jiital ilal mawti, jëme leen ci dee. Te wahum ñoom yanzuruna, ñuy jàkkaarloog dee gi nii. Nit koo xam ne te la leen yóbbee mu mel ni ñoom dañu sib dee mooy seen néew ak doole ak seen néew ak armu rek. Ñu xam ne kon ñoom jàpp nañ ne suñ demee dañ leen di gañe. Loolu rek a taxoon ñu ne duñ dem. Waaye bañ ca àggee, fàttalikul is yaidukum, ba leen di dig allahu Yàlla ihda taifatayni, benn ci ñaari kuréel yi. Benn ngeen dogale Abu Sufyaan nangu marchandise ma, wala waa Màkka ñëw ngeen xeex ak ñoom, mooy ihda taifatayni. Yàlla leen dig yooyu ne benn ngeen jot Abu Sufyaan wala ñee ñëw ngeen affronté leen. Annaha naka màng moomu lakum ñeeloon na leen. Dégg nga? Te yéen wa tawadduuna, yéen a ngi bëgg nag di ngéeju anna gayra saati shawka, ba ñeel leen li nga xam ne moo yorul ay gànnaay. Loolu lan la? Mooy màng bi. Màng bi moo amul ay arme di, ndax jël jëfandikoo rek la. Takkuunu boobu dana nekk lakum ñeel leen ngir lan? Seeni néew tabaarakallaahu ak seeni néew arma tax ngeen yaakaar ne rek da ngeen a bëgg noonu rek ñëw jël màng mi rek dem seen yoon. Te fekk ne Yàlla moom da leen a bëgg a ëffal coppet ci bii, ndong ci bii, bii naka rajax. Yàlla ëffal la leen di defal nii. Te laale nag foog mu am, munul ñàkk kat. Suñu borom ne ya yuri wa yuridu, bëgg na allahu Yàlla an yuxiqa, mu feeñal alxaqa dëgg bi kalimaatihi ci baatam, mooy dafa bëgg a yëkkati tey lislaam. Lislaam jaaree fi am doole. Wa yaktaa, pour dagg itam faagaagal daabiral kaafiriin, gannaaw yéeféer yi. Li nga bëgg daal mooy yéeféer moom bu mu fi amati. Li yuxiqa, pour na feeñal alxaqa dëgg, wa yubtila, mu naax saayal albaatila kéeféer. Yàlla daal nee leen xeex bi lii rek laa ci bëgg. Lii la. Walaw kariha, doonte nag loolu du neex al mujrimuuna, ñi nga xam ne ay saay-saay lañu. Yëf yi ba mu déparé ñu war a songo suba, Rasulullah dafa jàkkaarloog boromam di wax yaa xayyu yaa qayyumu, yaa xayyu yaa qayyumu, di ko wax, di ko wax nan yow Yàlla maa ngi lay ñaan lépp loo ma digoon tey nga defal ma ko fii. Mbooloo mu tuuti mii di 313 yii, boo leen seetaanee ba ñu rey leen fii, na la wóor na kenn dootu la jaamooti ci kaw suuf. Di ko wax, di ko wax ba kaalaam gorot, Seydina Abubakar jël kaala ga delluwaat ci kawam naka Yàlla tas sa yaakaar. Lii xew na, lii xew na keroog Badar. Moo tax mu ne fàttalikul istastaxiisuuna, jamono ba ngeen di sàkkoo xettaliku, sàkkoo xettalikoo rabbakum, pour mu xetti leen, dimbali leen. Fa stajaaba, nangu na ñaan, lakum ñeel leen. Ba ñaan nga nangoo noona, yenent bi moom ba muy wër naan diw fi lay des, diw fi lay des, diw fi lay des, diw fi lay des, diw fi lay des. An nii man Yàlla mu middukum, aji jàppalaale leen bi alfin ci ay junni, ci junni mel malaaka, ay malaaka yoo xam ne murdafiina yu teg loola. Jibril na cëpp ak 500 war fas woowu ñuy wax Xaysum la Seydi Hadj Malick wax. Aqdim bil masuni, loolu Seydi Hadj Malick làkk. Dégg nga, yaa Xaysum aqdim bil masuni. Dégg nga, wa qad samia sahabatu xawla Jibril, loolu la góor ga wax. Nee na saxaaba yi nga xam ne am nañu fatxu keroog dégg nañ kàddu Jibril gi muy dàq fas wi nan kaa avancé ci kanam ànd ak 500, Mikaayilu ñëw ànd ak 500. Ñi ci am fatxu gis nañ leen de, mu middukum bi alfin mina malaayika murdafin. Dégg nga bu baax. Sunu borom nee na wa maa jaalahu, deful ndimbal loolu allahu Yàlla sunu borom illa busra, lu mu nekk mbégte ci yéen. Ndax bu ngeen gisee seen mbooloo gën a bëri, da ngeen gën a am courage, gën a ñeme affronter gars yi. Wala tatma inna, ak pour na dal xulubukum seen xol yi bii ci ndimbal lii ñu leen defal. Wa man nasru, leen ndimbal du bàyyi ko ci Masamba ak Mademba, illa min indillah, ci Yàlla dong lay bàyyi ko, bàyyi ko wul ci keneen de. Inna Allaha, naka sama borom, azizun, aji not ci nguuram la, waaye xakimun, aji teg la mbir fa mu yelloo. Xam nga kon taw am na, lépp ak dal am na, Te ñi ngi wàccoon ci beeñ bi, beeñ bi jaaxaloon leen lool. Gannus beeg yooyu seen tànk yu nuur, Yàlla wàcce fa taw. Xam nga nit bu demee ba war a dem ci xeex, noonu yi ñëw mu ñëw muy dem bay nelaw ci guddi gi, xam nga ne xelam dal na. Ñii di jayaxoog ñii di def lu ne, xelam dal na. Is yughashikum, jamono ba leen di muur an nuaasa ak gëmmentu, amaatan mbir ma mu nekk ak kóolute, minhu bàyyi ko ci Yàlla, Yàlla leen indil kóolute googu ak dal googu ngeen mën a ànd ak seen sago. Tabaarakallah, soxla woon nañ ndox, Yàlla wàccee leen taw, ñi ci bëgg a jàpp jàppwaat, ñi ci bëgg a sangu sanguwaat, yëpp ñu defarwaat bu baax daal. Ñi bëgg naan it naanaat, dam yéen leen affaire ba mu baax. Wa yunazzilu dana wàccee moom Yàlla aleykum ci yéen mina samaay ci asamaan si, moo ci wàcce maa an ndox bihi ci ndox moomu pour ngeen mën ci laab defaru ci. Wa yuzhiba ak pour na deme ankum ci yéen rijsa seytaan, jax-jaxali seytaane yi. Seytaane doon leen gëmloo ne yéen nekku leen ci dëgg, ndax su ngeen nekkoon ci dëgg lii leen dal du leen dal nangam sangam. Goog